Kii ñu ngi leen di gërëm di dellusiwaat kon di leen di baaxee xibaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës, ndaw yi nga xam ne nag ñoo dëkk ca Tiwaawan Pël, tey jii ñu xeewoon jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Bokk na ci la leen metti, suuf seen jàpp ni foofee nekk ci littoral bi dafa am daal ñu koy caxat caxatee, ndaxte ji suba ji xëy nañu fekk fa promoteur goo xam ne ni mu ngi doon dagg garab yi nga xam ni ñoo fa nekk. Ñu jàpp ni moom moomee sax kon ab autorisation daal la am ca mairie ba, waaye teewul ñu ngi artu di laaj sax kon njiitu réew mi Macky Sall mu àddu ci mbir mi bala moo gën a jur yeneen i jafe-jafe. Dañuy dem ca Kaffrine, foofu it li ngeen xam ni mooy mbënd mi, muy nawet bi, taw yi am ay yàqu-yàqu yoo xam ni it mu ngi ko fay jur, rawatina ca quartier yi di Diamaguène Centre ak Kaffrine. Isaaxa Diop di jëwriñ gi nga xam ne nag moom la ñu yor lépp lu jëm ci xeex ci mbënn mi, amuloon fa ab tukki nemmeeku ba am ay mesures yoo xam ni jël na ko fa, lépp ngir ñu mën a andi saafara ci mbir moomee. Tiwaawan ñuy waajal li nga xam mooy gàmmu gi, tax na ba agent service d'hygiène ya fa nekk ànd ak kon comité d'organisation bi di COSCAS, lépp ngir ñu fagaru moytu ay jàngoro, rawatina li nga xam mooy chikungunya ma nga xam ni mu ngi defi ay ñaawteef ca région bu Kédougou. Kon gis ngeen ko noonee, dinañ ko gën a yaatal ci biir xibaar yi. Ba tey des ci màggal Touba ak communiqué gi ngeen xam ne ni police def na ko, lu toll ci 271 ci doomu aadama yu ñu teg loxo. Mu am ci 134 yoo xam ni kon jot nañ leen defeere ca parquet, waaye it mu am ay accident yu ñu nemmeeku ci kaw tali bi. Fàttali na kon 21 nit jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Mbokki neskis ñu yaatal xibaar yi. Jërë ngeen jëf. Ni leen ko waxee ci bopp xibaar yi, dañuy dem ba Tiwaawoon Pël tey ci suba si nag mu am ndaw yoo xam ni ñu ngi dëkk foofee ca gox ba. Ñu jógoon nag kon di ñaawlu la ñu fekk ab promoteur di ko def, muy dagg garab yi ngeen xam ni kon moo nekk foofee ca littoral ba. Moom promoteur boobee ñu ne nag dafa am ab autorisation gu bàyyeekoo ca mairie ba, teewul ñoom ñu jàpp ni loolee du yoon, ba tax kon ñu àddu ci bëgg rek kilifa yi kon jël ci ay matuwaay yu mat sëkk. Dañ ci ànd ak Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Kuréel gi ngànk ndawu Tiwaawoon Pël yi nga xamante ni taxaw ngir xeex seen àq ak yelleef foofee ca bërëb ba ñoo amal tey kon ab ñaxtu. Dañuy ñaxtu nag, nee nañu dañoo xëy bis rek seen kon li nga xamante ni moo di garab yooyee ci seen i suuf, ay nit ñëw di ko dagg ba noppi wan leen ni daal ni dañoo yori këy. Loolee nag ndaw ñi ne du ci dal, ndaxte seen bërëb boobee cosaan la te daañu def seen kéem kàttan rek ba kenn du ñëw di salfaañee seen i suuf.
Autorisation bi mooy autorisation d'abattement plus exactement, maanaam ñoom jox nañ ko sañ-sañ muy dagg suñuy garab. Maintenant nag si autorisation boobu noonu dafa am lu ñu si liir, mooy benn plan d'urbanisme détaillé, maanaam am na lu ñuy waajal. Monsieur le maire et le directeur des impôts, foofu si kayit bi seen tur moo fa nekk.
Ñoom nee nañu ba ñu yëree ba ci biir a biir leneen projet lañ ca nar ñooñee. Tivaouane Peulh nag manqué nu lu bëri loo xamante ni suuf si ci boppam soxla na ko ngir boppam.
Tivaouane Peulh amul marché, Tivaouane Peulh amul terrain de foot, Tivaouane Peulh amul lycée, Tivaouane Peulh amul dara, amul hôpital. Tey ñu ñëw ba suñu cosaan foo xam ne tey histoire Tivaouane Peulh fii la soqeekoo, fii la jóge. Ah, des gens yoo xam ne dañuy ñëw bafouer loolu, maanaam tey dañu ñëw insulter, tey dañuy insulter histoire Tivaouane Peulh tey.
Ñu ngay artu di dànkaafu, nee nañu ñoom duñu banq seen i yoxo te seen i bakken lañ ci teg. Bu fekkee wàll wi da ko laaj, ñoom danañ ko joxe ndax seen bërëb boobee ñoo ko moom.
Ñooy responsable conséquence lii di nar a xew fii Tivaouane Peulh. Di woo monsieur le président de la république, déclassification bu mu def fii, bu mu ko indil ay mort d'homme, bu mu ko indil ay mort d'homme, dañ koy waxaat, bu mu fi indi faat bakken. Te suñu continuer si yoon bi foofu la jëm, parce que ñi fi taxaw yëpp seen bakken lañ si teg.
Ginnaaw nag bu ñu joxañee baraamu tuuma seen maire bi ak ñi nga xam te ne ñoo yor impôt domaine, jëm nañu jokkook maire Tivaouane Peulh, waaye dafa mujj nax saay, mujj ñu ko jot. Ñoom nag ndaw ñi nee nañu danañu kon ñaxtu teg seen i plan d'action ba li nga xam te ni moo di seen suuf kenn du ko foqati.
Modou Fall, ñu dem ba ca Yoff Tongoor. Foofee nag xam ngeen ni te ndoxu taw bi jur na fa ay jafe-jafe ba nangu fa ay kër. Bu fekkee ne am na ñu jógee seen kër yooyee dem wuti feneen fu ñu dëkk, ñeneen ñoom ñu ngi xuus ci biir ndox ma di dund ak la nga xam ni kon mooy mbënd yooyee. Ñuy yëkkati nag seen i kàddu di jëmale ci kilifa yi, rawatina état du Sénégal, ngir ñu soppi leen seen xar kanamu quartier googe. Mais mën na njaay leen ci ànd ak Mardien.
Adja Mbéri Fall mi ngi dëkk Yoff Tongoor. Boobaak léegi am na 17 at. At bi nag, ñenn ci ay locataire am daf leen a génne ngir nag moom mu mën a dëkk ca wet ga.
Def nañ fi à peine 17 ans, mais ces 7 dernières années quand même, fii day fees torop. Ñu laajte, ñu ne dafa am fii bu yàgg bi place su ndox la woon. Donc comme place su ndox la woon, am na sax ñoo xam ne comme ba nga xamee ne daaw feesoon na ba suñu bagage yi yàqu, ñu ñëwoon seet suñu, dañu wax ne ñoom seen yaay yi bi ñu nekkee xale fii dañu daan ñëw di fóote. Donc kii bi moo yëg, nappe d'eau bi moo commencé yëg. Donc kër yi ngeen gis fii nii yëpp am na ñun dañuy tëdd ba guddi, léeg-léeg ndox mi yéeg, suñu bagage, suñu télé yi, suñu bagage yëpp presque yàqu nañu. Dañ koy jël di ko yëgal ci kaw étage bi.
Ci as tuut li ñu amoon nag, nee nañu jënd nañ ci ab pompe, waaye pompe boobu nag dafay jafe mu dox ni mu waree, ndax kat courant moo koy doxal.
Pompe bi ñu jënd, pompe bi électricité lay dawee. Donc ça veut dire que donc pompe bi ñu jënd nii courant lay dawee. Donc xam nga courant cheraay bi mu cher actuellement au Sénégal. Maire bi jox nañu benn moto pompe, moto baa ngi fi nii, mais bon, sans rien quand même, mu ngi fi, ñu ngi koy xool. Dañu bëgg nag ci koñ bi ñun ñëpp ñu cotiser, jënd ay tuyaux, def le minimum quand même pour benn kër mun a supporter électricité bu mun a jël kii bi. Donc on a un devis qui est un peu extrêmement cher.
Tey jii nag ñoom ñi bëgg nañu nguuru Sénégal gestu leen, seen quartier bi mel na ma meloon.
Mairie jéem na, à chaque fois bu tawee ñoom ils venaient ñu jàppale ñu, mais jàppale bi ci li mu seen compétence bi mu yem ci la ñu yem, mooy indil ñu pompe. Bon, manque tuuti de temps ñu évacuer, taw bu ñëwaatee aussi day kii, parce que nappe bi dafa jege, dafa soriwul. Et loolu aussi, à force ñu koy de ñuy jàppale, dinañ dem nañu ba mënatuñu quoi. Donc ils disent actuellement il faut l'État ñëw en appui pour que loolu mun kii, parce que c'est des grosses œuvres quoi. Loolu la ñuy ñaan état lu mu mën kii mu jàppale ñu, parce que maire yi def na lu mu mën, te seul état moo ñu mën jàppale ci loolu quoi. Donc ñu ngi ñaan dimbal pour état bi aussi ñëw fekk suñu ci loolu pour que ñu mën kii, parce que affaire bi déjà dem na ba léegi ba ci kër yi la ne. Bon, kër yi déjà ñu ngi commencé am ay des problèmes, te problème bu continuer aussi, dama yàlla baal, bon, mun na màbb kër yi quoi.
Ñi dëkkee Yoff Tongoor nag am nañu njort bu rafet ni seen quartier ni mu meloon bu njëkkoon, buñ ci jàppee dina soppeeku ci lu yàggul dara.
Maire bu Yoff àdduna ci loole moom Seydina Issa Laye Samb jàpp ni dëkkuwaay yooyee suuf sañu nekk foofee la jafe-jafe bi nekk, ndax am na ndox moo xam ni kon day bàyyeeku ci suuf bu wutewul lenn ak nawet gi di kon génn, muy nappe phréatique bi. Mu jàpp ni kon loolee ngu doole municipalité bi doyul, foog kon état bi jàppale leen ci. Ñu teewlu ko ak Maimouna Ndiaye Mardien.
Quartier boobu di Ndioufène, def nañ fa moto pompe bu 150 mètre cube par waxtu. Def nañ fa aussi ñaar yu ndaw yoo xamante ne benn bu ci nekk def na 80 ci mètre cube par waxtu, te ñu ngi xool nu ñu ko dollee, ndax quartier boobu du inondation moo fa am, ndox mi mooy jógee ci biir suuf gi di génn, maanaam li ñuy wax nappe phréatique mooy ball ci biir kër yi. Donc ñun li ñu mën mooy jàppale leen ci pompe ko, mais def nañ fa jamono yu ñu weesu ab gëstu ak bànqaas bi ñuy wax Fondation Droit à la Ville pour xool quartier boobu nu ñu koy jàppale ba ñu mën saafara définitivement loolu. Du nekk lu gaaw nag, ndax liggéey boobu laaj na toj ay kër, xàll ay yoon pour yombal ndox mi bu ñëwee dem, mais laaj na it, dama ko fàtte sànq ci sama kàddu nasaraan, waaye ñu delloo gàncax lu mu moomoon, maanaam foofu ay garab a fa nekkoon, lu ci mel ni ay gerte tubaab, ñu naan ko wax ci nasaraan badamier, mais bu ñu ko daggee yu ci bari si lañ gis ne ndox mi mu ngi commencé di génn ci kër yi. Donc loolu yëpp la étude la bu ñu nekk di def, te incha allahu rabbi dinañ ci ut ay solution pour njëriñu askan wi.
Saara Nimzat quartier la gu nekk ca Kaolack. Foofu it lu ni mel lañ fa nemmeeku ay jafe-jafe yoo xam ne ni ndoxu taw yee ko waral. Loole nag atum 1977 ak léegi ña fa dëkk nee nañ moom la ñuy dund, te sax ndimbal jógewul ca moo xam état wala kon municipalité ba di mairie ba. Ña fay tawat ñuy am jafe-jafe di leen fay génne, même jàkka ja nga xam ne sax moo nekk ca bërëb ba ata ngi nii kenn julleewu fa, ñuy kon dundeek jafe-jafe ak ndox yooyu.
Kii di Ousmane Dem, suñu ndaw la ñu toogal ca Kaolack, ak Thierno Diallo demoon nañ nemmeeku leen.
Gis nga ndox mi kay, yaa ko gisal sa bopp. Sonal nañu ci biir néegi, suñu biir néegi ndox mi day ball guddeeg bëccëg ci coono gu métti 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 métti. Dafa mel ni dëkk bi dafa amul meer.
Ni góor gi di àddoo di wane ni askanu quartier bi di Saara Nimzaat foo natt seen coono weesu na ko, ni ñuy dundee inondation yi métti lool.
Xoolal fii ba fee, ba nu tuut ba tey ñuy fekk suñu njaboot di fii. Man ma daan toog ci taabal laay teg, bu ñuy añ di añe ci lal bi, maag sama borom kër. Sama borom kër dem Tuubaa karama yore njaboot gu sew. Sama kër yi nii gis nga ko, ndox mi day dugg ba ci ëtt bi fees dell.
Ndox mi mel ni ab fetel buñ leen tiimalee, buñ xëyee kenn du bouger, dem jumaa ja sax doon lu jafe ci ñoom.
Jàkka ji maa yoroon caabi bi, mënatuma fa dem. Daaw ba léegi mënuma faa dem. Wóor na Yàlla ak yonent bi.
Quartier bi yépp la ndox mi nangu ba tax ñuy tiit seen wër gi yaram, buñ feebaree duñ mën a dem fenn. Ndox mi moo falu buur ci yoon yi.
Loolu rek moom si métti, xale yi rek, ndax maa ngi fekk sët boo xam ne bii day boot, moom dox sax mënu ko, yaay ji day boot, ñu ngi ko dawale ci kër gii ñu dental. Xam nga kii mënut a xuus, moom it yaayam day fab, waaye nag nooy def.
Sibbiru daaw sama doom ji dafay sibbiru ba am xaw ma neurologie, xaw ma luñ koy waxee. Waaw, ndax sibbiru bu met, ndax ay yoo dañuy takk sànq, dañuy taal garab yoo, dañuy def lu ne, waaye yooyu daal moom sonal nañ, sibbiru yu salte bi lu ne.
Askanu Saara Nimzaat dem ba jàpp ni ñoom bokkuñu ci commune bu Kaolack, ndax seeni yitte kilifa yu mairie bi yëguluñu ko seen yaram.
Ak ñi fi daan jaar dañ fi daan ñëw tegal ñu fii raakool, ñuy ñu bu tawee ndox mi kii. Wante daaw ak ren gisuñu raakool, gisuñu dara. Coono gu métti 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 lañ dund.
Lu ñëw def ñuy tëb, lu ñu wër nii yëpp am na ñu leen ci jàpp, waaye ñun suñu fii guléet. Kero kero rek am na ku fi ñu mën a yéen xanaa gis leen tontoo sëriñ boobu, ñu ne ko ñun koy tontoo sëriñ boobu gisaguñ ko, déggaguñ ko.
1977 ba léegi nii lañuy dundee ak inondation yi, ñi siy gën a loru di xale yi.
Ñun moom dañu mel ni bokkuñu ci.
Ousmane Dem, jërëjëf. Ñeneen ñuy dund ak inondation yi ca quartier Diamaguène Centre ak Kaffrine 2 nekkoon ca région bu Kaffrine, tax na ba ministre bi di Sakho Diop, ministre de chargé kon la nga xam ne mooy inondation, jege ministre de l'eau et de l'assainissement, moom nag xëyoon na fa amal visite, waaye lam nemmeeku mooy am na sabotage yoo xam ne amal nañu ko ca réseau ga nga xam ne nii samp nañ ko foofee ngir ndoxu taw bi di mën a dem na mu waree. Àdduna ci moom Issakha Diop ci micro Ndeye Awa Bey ak Mame Ngor Wilane.
Teewaay fii tey, dañuy ñëw andi suñu solidarité, mais aussi wane engagement wu État du Sénégal, ndax loolu lañu président de la République sant, mooy ñu fexe taxaw ci ñëpp ñoo xam ne ni tey ñu ngi jànkonte jafe-jafe wu inondation, ñu fexe ba wàññi ko bu baax a baax a baax, fi mu mun a jeex tàkk aussi ñu góorgóorlu def ay pexe ba mu jeex tàkk. Bi mu amee taw yu métti yoo xam ne am na ci semaine bi, nga xam ne ci espace une semaine am nañ lu toll ak 500 millimètres de pluie, ndax dañu nekk ci contexte changement climatique, mooy jaww ji dafay wëlbatiku, fi daawul am taw day am taw, fi daawul taw tuuti day taw léegi ay taw yu jéggi dayo. Yooyu yëpp mu nekk phénomène yoo xam tey dañu war a adapté wu, mais aussi développer suñu capacité de résilience tey ci territoire yëpp. Loolu nag fii ci Kaffrine, ci solution yooyu am na luñ ci tàmbali fële nga xam ne mooy quartier Diamaguène Centre, ndax dem nañ fa dem booru école 5 ak fi nga xam ne ni mooy bassin bi nekk quartier Medina Baye, nekk ci route Nganda bi. Donc foofu aussi président de la République joxe woon na ndigal mu am investissement bu am solo bu ñu fa def. Def nañ fa station de pompage, am na ñaari pompe de 1000 mètres cube heure, mu nekk 2000 mètres cube heure. Léegi nag liggéey bi am na lu ci desoon, moo nekkoon bassin bi nga xam ne fa la ñuy sotti ndox. La ca desoon nag joxe nañ ay instructions, ndax loolu la ñu président sant. Gis nañ aussi ay actes de sabotage, ñu di ko ñaawlu. Loolu aussi ñu ciy woo askan bi yëpp, di leen ci sensibiliser, ndax ku xam inondation ak méttiwaayam, waruñu may benn doomu aadama parce que da nga bëgg a yàq wala da nga am ay pexe yu jubul ngay jóg di yàq loolu nga xam ne nii mooy li ñu permettre population ñu soulager leen.
Wàccaayu gàmmu gi ca Tiwaawan bokk na ci fagaru ci yenn ci ay jàngoro, rawatina ci jamonoy nawet bi ak geneen jàngoro joo xam ni sax it ñu ngi ci tiit, muy chikungunya nga xamee ne foofu la ca Kédougou. Boobu ak léegi ñu ngi ko fay dégg te sax di fay juree jafe-jafe. Tax na kon ba agent service d'hygiène nekk ci région bu Thiès ak ña bokk ci comité d'organisation COSCAS boole seen doole lépp ngir kon jëlee matuwaay yu mat sëkk ba benn jàngoro du fa jur benn jafe-jafe. Cheikh Anta Diop ak Seylatir lañ ci àndal.
Agent service d'hygiène yi nekk ci région Thiès ñëpp ñëwoon tey jii ci Tivaouane, doon fi waxtaane di waajal gàmmuk Tivaouane, rawatina ñu nekk ci jamonoy nawet, ñuy xalaat ne feebar yi day bari, te it feebar bu bees bi feeñ fële ca Kédougou di chikungunya. Loolee de lañu tiit mu ñëw fii ci dëkk bi, ndaxte ay mbooloo mu bare fii daje.
Boo demee ci région Kédougou, am na feebar bu ñuy wax chikungunya boo xam ni nekk na fa épidémie. Mais xam ngeen ne lu xëy tey Kédougou Ëllëg mun nañ ko gis si yeneen régions yi. Donc loolu la service d'hygiène bu Thiès xool ne il faut que ñu anticiper, parce que lu ñuy xaar vraiment dafa am solo. Donc loolu moo tax ñu ñëw tey fii Tivaouane xool waa comité d'organisation bi, mais aussi dajale chef de brigade yi nekk ci région bi yëpp su mu mën a xool lu ñu fi am ak lan la ñu war a def.
Boole seen doole di waa service d'hygiène yi nekk Ndakaaru ak région bu Thiès, ñoom nee nañ xalaat bu ñu jël la ngir nag fexe ba plan bi ñu lal de ñu mën cee am ndam.
Mooy ñu fexe am produit yu doy ak produit yu am qualité. Donc loolu ñoo ngi ci. Il faut que mbooloo bi dugal seen loxo ci lu ñuy def li ñoo communauté bi, mais ci communauté bi aussi ñoo ngi lancer appel aussi li ñuy wax collectivité territoriale, parce que boo xoolee léegi sax ak épidémie bi am fële Kédougou, ñoo ngi daw ci brigade yi pour que ñu defal leen ay saupoudrage ci seen commune yi.
Chef division gestion qualité ci service national bu hygiène nee na daañu leen jàppale di lépp loo xam ne jëm na ci wàllu matériel ak yeneen agent dikk fii ci Tivaouane ngir dooleel leen.
En logistique roulante, mais aussi en logistique bi nga xamante ni matériel technique boo xamante ni ñoom moom la ñuy jëfandikoo pour mën a liggéey, mais aussi accompagner leen aussi ci produit technique.
Chef régional d'hygiène bu Thiès dajale woon nag ki toogal koskas fii ci Tivaouane ak chef brigade yi nekk ci diggante Tivaouane, Mexe, Xombol ba Mbuur. Ñoom ñii de nas nañu seeni pexe ngir nag xeex bépp xeetu jàngoro bu mën a ñëw fii ci dëkk bii di Tivaouane ci gàmmu gi.
Jërëjëf Cheikh Anta. Ñu ñëw ci communiqué bi ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, 129eelu édition bu Grand Magal bu Touba, ñu amal ko kon ci 4 fan ci weer septembre gi ñu génn. Tax na ba police kon génnee communiqué ñëw ci liggéey gu am solo gi ngeen xam ni defal na ko ci diggante Touba, Mbacké, Diourbel ak Bambey. Lu toll ci 4106 ci ay kon fonctionnaire de police ak ay éléments civil bokkoon ci liggéey googee nga xam ni kon police nationale mu ngi koy amal. Tax nañu teg loxo 271 ci ay doomu aadama ci ay ñaawteef yu bëri nag yoo xam ni gis nañu ñoom ñooñee def nañu ko. Am ci 134 ñoo xam ne ni yóbbu nañ leen ca parquet ngir kon ñu xool seeni mbir fan lay mujjee ci yoon. Amit lu ñu teg loxo xayma ko ci chanvre indien muy 3,500 kilogrammes ak yeneen i mbir, moo xam ay woto yuy teg loxo, fourrière yóbbu ko fa ak ca moto yi nga xam ni jot nañu ko téye. Loolu yëpp xayma la goo xam ne ni kon def nañ ko ci biir communiqué bi. Fàttali ba tey kon police liggéeyam it jëm na ci régler circulation bi. Tax na ba it accident yi la ca am, wax nañu ko 43 ci ay accident circulation, waaye loolu it ñu nemmeeku ne lu toll ci 21 nit jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Dañuy wax leneen ci biir xibaar yi, àddu ci mbirum émigration clandestine, muy mbëkk mi nga xam ne nag jot na ay jafe-jafe ak coow ci biir réew mi. Tax na ba collectif bi nga xam ne nag moo ëmb ay jigéen yoo xam ni kon ñoom jug nañu taxaw ngir xeex jëm ci fànn bi ca jaareer, lépp rek ngir ñu gën a suqali yëngute gañ fay amal, ndax jàpp nañ loolee bokk na ci liy wàññi jafe-jafe yi nga xam ni kon am na ay ndaw yu koy amal di jëm ci yeneen i réew. Aminata Goudiaby lañ ci àndal ak Abdou Karim Bey.
Yaayu baayam Diouf, liggéeyam yépp mooy xeex li ñuy wax émigration clandestine. Thiaroye-sur-Mer la cosaanoo. Moom nag nee na benn doomam bi mu amoon daf ko ñàkk ginnaaw ba nga xamee ni dafa jëloon gaal yi doon dem bitim réew. Tey ji nag moom mooy présidente collectif des femmes pour la lutte contre l'immigration clandestine au Sénégal.
J'avais un seul fils et il a disparu dans cette tragédie et c'est ça qui a été un déclic pour moi. Constatons la recrudescence de cette migration irrégulière depuis un certain.
Ñii ndaw ñi tàmbalewaat di jël gaal yi doon na loo xam ne daf ko metti loolu, waaye nag moom dafa jàpp ne pauvreté bi ñuy nemmeeku ci seen yaay yi moom moo koy waral. Moo tax ci ab lëkkaloo ak projet gouvernance migration et développement ñu organisé woon 3 fani formation foofee ci commune bu Jaareex. Produit yu bëri nag ñu jàngal leen niñ koy defaree.
Et mu ñëw fii tey ci Jaareex pour yokk xam-xam ci wàllu saabu, ci wàllu eau de javel, mais aussi ci wàllu produit cosmétique fii ci Jaareex ci jigéen ñi. Dafay jàppale aussi suñu ndaw yi pour mën leen ko dañu wax ne seen yaay ñoo di ngeen di jàppale, mais gëm naa ne seen yaay bu ñu amee lu ñu téye ci localité bi, am lu ñu jàpp, man duñ jógeti fii di tukki tukki bi tegul ci yoon.
Ñu ñëwoon jàngal jigéenu Jaareex yi, 25 personnes, naka la ñuy fabriquer des produits cosmétiques.
Région bu Fatick nag nee ñu bëri na ñuy dem bitim réew di ko jaaree ci gaal yi, fii la ñuy jóge di dem. Ci région bi itam ñu nemmeeku ne am na ay migrants de retour yu bëri yoo xam ne fi la ñu dëkk. Moo tax nag ñi ngi leen di jàppale ci seeni projet ak itam di leen conseiller.
Am na financement boo xam ne ñun tàmbale woon nañ ko, c'est des subventions parce que amul ay remboursement. Donc pour une enveloppe 60 millions moom la ñu jotoon a indi Fatick. Am na yeneen tamit démembrement état boo xam ne ñoo ngi ci jàpp. Léegi tamit ñoo ngi jéem a sensibiliser nit yi pour xamal leen ne daal tukki moom baax na lool.
Waaye ñu defe ko ci anam yoo xam ne dafa jaar ci yoon mu gën.
Nii fan yi ñu nemmeekoo immigration clandestine bi tàmbalewaat bu baax a baax, moo tax nag ñu ni yeneen formation yu mel nii daañu ko amal ci yeneen région yu Sénégal, te itam daañu continuer di wax ak nguur gi ngir rek mu jàppale ndaw ñi xeex fi chômage bi.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Tey jii ñuy màggal 200 atu kon Interpol, doon ab kuréel goo xam ni kon mu ngi ci àdduna si di yëngu ci lépp loo xam ne rek jëm na ci teg loxo ñooy def naka sa dul noone, te sax mandat d'arrêt international kon tegu seen loos. Mu ëmb lu toll ci 195 réew. Tax na kon ba takk-der yi fii ci biir Sénégal ñoom it ñu màggal bëccëg googee ci teewaayu directeur général police nationale di Seydi Bocar Yague. Moom mu ngi delsi ci solo ndaje bi ak liggéey yu am solo yi nga xam ni Sénégal mu ngi koy def boobu ak léegi, ci micro Fatimata Touré ak Aliou Diagne.
À travers son système de communication sécurisé.
Interpol tey am na 100 at, nekk organisation bu am solo boo xam ni ci wàllu sécurité, ci base de données ak ay programme am, dimbali na dëkk yu bëri ngir ñu daal di jàpp ay nit yoo xam ni dañoo gàll ci seen ndodd li nga xam ne nag moo di mandat d'arrêt international. Moom tamit dafay dimbali ñun suñu agent yi ngir ñu daal leen di former ci lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllum problématique gu sécurité. Dafa rek nekk benn organisation boo xam ni permettre na tey ji Sénégal mu résoudre yenn dossiers yu bari yoo xam ni nag tegoon nañ ko, mu nekk interne wala internationaux. Tey nag lu ñu mun a wax mooy 100 ans bi ñuy féete dafa nekk loo xam ni rek dañ koy delloo njukkal, ndax te dimbali na bu baax ñi nga xam ne ñoo di ay réew toll ci 195 ngir rek ñu mën di interpeller ay nit yoo xam ni dañ leen daal di rechercher. Fii ci Sénégal, boo xoolee, ñu ngi liggéey ak autorité judiciaire yi, wante tamit ak force de sécurité et de défense yi, ngir daal di mën a régler yenn problème yu bëri yoo xam ni ñu koy jànkoonteel. Mu bokk ci loo xam ni dafay nekk réception ak traitement wu demande assistance yi ak li nga xam ni moo di mandat d'arrêt international, waaye tamit ak formation bu baax ñi nga xam ne nag ñoo di suñuy agent.
D'Interpol dans les activités quotidiennes de l'administration de la justice et des forces de défense et de sécurité.
Wax ci tàggat yaram ak kon suñu gaynde yi nga xam ni ñu ngi waajal match bi war a dox seen diggante ak Rwanda 12 ci weer septembre bi ci stade Maître Abdoulaye Wade. Tax na ba président fédération sénégalaise de football di Maître Augustin Senghor yëkkatee ay kàddoom di dalal xelu kon ñuy ñëw seetaan ci match boobee, ni billet yi dan day nekk loo xam ne rek dañu koy maye, te sax dina am doy mat sëkk ci kon fépp foo xam ne rek war nañ ko fa mën a amee. Dañ koy teewlu moom Maître Augustin Senghor ci micro Mamadou Ndiaye.
Donc ñu dajale leen fii, match bi dafa war a am taxawaay bu mag. Dinañu xëj na wane match bi dans le monde entier parce que suñu partenaire RTS dina ko génne, mais li ñu namm mooy sénégalais yëpp ñëw feesale stade bi, ñëw participer ci fête bi, jege seen star. Te mobilisation boobu la ñuy ñaan sénégalais yëpp, ñëpp a ñëw. Billets yi dinañ ko teel a génnee jaay ko xëj na 3 ba 4 fan balaa match bi, balaa talaata. Mais li ñu bëgg tam mooy sénégalais yi bi pa nañu laal ci seen poche ñëw jënd billet yi, parce que lu ci bare dañuy reprocher chaque fois gisuñu billet yi ñuy jaay ak yooyu. Bii pa dinañ ko teel a gën a ñëpp jënd ko, te amaana sax jël nañu ndogal que maanaam billet yi ñuy tàmm di may ak yooyu.
Mu ngoo kon Maître Augustin Senghor, président fédération sénégalaise de football, addu ci ndaje googe di dox ci Sénégal ak Algérie le 12 septembre. Fédération sénégalaise jeu de dames ñoom it kon ñu am liggéey goo xam ne ni ñu ngi koy amal, ndax gis nañ ni kon am na collectif boo xam ne rek taxaw na lépp ngir kon yeesal li nga xam ne ni mooy discipline bi. Am nag liggéey goo xam ni kon ña nekk ci biir fédération bi boobu ak léegi def nañu ko, ña ca bokk sax di kon yëgal ni ministère des sports it am na taxawaay gu am solo goo xam ni defal na ko. Cheikh Sadibou Diarra lañ ci àndal ak Amadou Ba.
Ñaxtu amatina ci jeu de dame bu Sénégal. Benn collectif ngir soqali ko mer ba futtu dem na ca ministère des sports ngir ñu tas fédération bi dese 2 atu mandat. Li leen metti bari lool.
Loolu ñuy wooyee comité directeur, nga xamante ni 2 weer yu ne dañ ko war a def. Dañu war chaque année ñu def loolu ñu naan assemblée générale, nga doon mbootaay yi nga xamante ni nii ñu ne ci région yeeg ñëpp dañuy ñëw, ñu toog ñu waxtaanee damier bi, xool lu ci jagul ñu jubbanti ko, et cetera, et cetera. Ñu war aussi di organiser li ñuy wax championnat national chaque année, waaye tey jii loolu yëpp amul. Ñoom ñoo fi nekk depuis 2015.
Te bi ñuy defee seen comité directeur en 2021 pour ñu falaat leen, dañoo digoon membre comité directeur bi ni leen bii yoon bu ñu faloo, affaire bi dana soppiku, danañu liggéey. Mais tey jii président ligue yi ci bari ñi ngi wax ak ñun, ñi ngi ñuy wax ni bañ leen faleeg léegi defuñu fi dara, affaire bi changé wul, dafa yées sax.
Ngir mottali seen yéene, collectif boobu taxawal na benn pétition ngir dajale ñëpp ñi doxalinu fédération bi metti.
Règlement bi ko fi teg, règlement boobu dafa wax ni président club yi, kenn ku ci nekk ñoom la ñuy dajale bu ñu amee assemblée générale pour fal président bi. Waaye aussi règlement boobu dafa wax ne su fekkente ni dafa am deux tiers, mooy ñaar ci ñett yu nekk ci biir nombre nit ñi nga xamante ni nii ñooy président club yi, suñu signé wax ne buggatuñu président bi, bu boobaa président bi légalement dañ koy di day dindi. Du affaire coup d'état. Ñun lépp lu ñuy def dañoo bëgg mu tegu ci yoon, tegu ci règlement bi nga xamante ni que nii moom mooy doxal fédération bi.
Fédération sénégalaise bu jeu de dames bi ñuy dingat tontoogul ba nii. Lii am bi championnat du monde bi desee ay fan kepp dina gën a wàññi yaakaar ci sénégalais yi fa war a.
Jaajëfal ko moom Cheikh Sadibou Diarra jëmoon kon ci àdd boobee ngeen xam ni am nañu bëgg a yeesal kon Fédération sénégalaise jeu de dames fii ci Sénégal, 3 at gannaaw ba ñu ko taxawalee. Mbokk yi, foofee la ñu yemalee xibaar yi. Ci kanam tuuti soxna Fama John dina fi teew yaatal ko ci kàllaamay français. Ñu ngi leen di ñaanal ngoonu jàmm.